Di leen ziar, di leen wàcc seen wàccuwaay yi ñëpp, macha Allah. Di jégalu njëkk ci programme L'Oreille du Monde TV ci ni mu doxee ci fan yi. Di bëgg indi benn leeral ci programme bi ni mu doon doxee. Xëy na amoon nañu problème ak waxaabis yi, ñu leen di wax ibaadu yi, ci programme L'Oreille du Monde TV ni mu doon doxee. Xëy na programme bi ñoom neexu leen, parce que ñun ñoo ngi teg ñoo xamante ne dañ leen di tontu, comme ku mel ni oustaz Matar Sarr ak ñeneen ñoo xam ni ñoo ngi doon wax ci waxaabis yi, ci liñ doon wax ci affaire gàmmu bi daal ak nangam ak nangam ak nangam, ak ba ci téere Ahmad Lo bi. Ñu teg ñenn ñi nga xam ni daan nañu wax di leen tontu. Xëy na loolu metti na leen, ñu fexe ne nañu tëj chaîne bi. Léegi ni ñu war a mën a def pour tëj chaîne bi, ñu ne chaîne bi amoon na seen yenn vidéo yoo xam ne yoroon na ko, partagé woon nañ ko, chaîne bi jëloon ko, daw ko, mooy yu Omar Fall, yu Omar Sall, waaw, ak Alpha Ba, ñu dawaloon ko. Xëy na ñoom ñu dem ba benn instant ñu jaaxle ci chaîne bi ni muy doxee ak ni muy def ci ay programme am, ñu nañ tëj chaîne bi. Ñu bind YouTube ne dañoo jël seeni vidéo, YouTube dóor ñu ay avertissement, muy ñaari avertissement. Bi ñu dóoree ñaari avertissement, léegi ñu jaaxle, amul seen beneen vidéo boo xamante ni war nañ ko mën a gis ci chaîne bi. Ñu dem làmb benn vidéo Sénégal 7 boo xamante ni invitation par Oustaz Matar Sarr la woon. Ñun ñu coppi ko foofu dugal ko. Ñoom ñu jaaxle ba jaaxle, xamuñu def, ñu coppi waat vidéo bi dugal ko, dawal ko ba mu neex leen, ñu dóor ñu ci réclamation ci côté YouTube. YouTube supprimer film vidéo bi ba pare dóor ñu trois avertissement. Ki def loolu moo ngi tudd Galel Ba. Galel Ba, pour ngeen xam ni ñoom li ñuy woote ni ay jullit lañ, man seen jullit bi daf ma jaaxal. Jullit pour man du fen. Jullit war te mën a yàqal mbokku jullitam ci loo xamante ni yoonam nekku ci. Film boo xam ne filmu Sénégal 7 la. De passage maa ngi nuyu Pape Ngagne Ndiaye ak waa Sénégal 7, ñuy ñu baax, muy ñu ay jeunes yu engagé, ñu dal, ñu jullite. Bi ñu ñëwee foofu dañoo dalal, expliqué ñu, taxawuñu. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla leen Yàlla defal jàmm, defal leen ngërëm. Ni ngeen ñu taxawu woon, Yàlla na leen Yàlla taxawoon noonu, macha Allah. Xëy na bu doon ak yéen dina ñaaw trop, parce que ñii dañoo jiwoon pour toroxal équipe L'Oreille du Monde TV. Waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin, bi loolu amee ñoom ñu sukkandiku ci vidéo boobu ba door ñu trois avertissement. Suñu techniciens yi xool gis affaire bi, fexe ba liggéeyante seen numéro, woo leen, wax ak ñoom. Ñoom ñu xamal technicien bi ne ko chaîne bi ni muy doxee doxul ci dëgg, parce que chaîne bi ñoom bu nit waxee ci ñoom chaîne bi da koy teg, bu chaîne bi bu nit waxee ci ñoom chaîne bi da koy teg, te ñoom bu ñu waxee ci suñu mag ñi chaîne bi du ko teg. Kooku xëy na suñu technicien bi moom wax ju bëri moom bëgg ko, moom mu effacé wu quoi, jël appel bi jox ma ko, ma wax ak ñoom. Ma waxee ak ñoom, ma wax ak ñoom, ma xam ni ñii du ñoom ñoo ñu baal, parce que nit boo waxee ak moom waxi jullit ne ko problème bi nu mu demee, mu ne la nii ak nii la demee, nga ne ko ah maa ngi jégalu ngir jëmmi Yàlla, mu ne la dinaa seet, bàyyil ñu consulter suñu gars yi. Mu consulter gars yi ba mu nekk ne non, gars yi ne nañ daal ko chaîne bi nañ ko tëj, parce que chaîne bi arrangé wu leen, dañ koy tëj. Ah xayrun, ñu leen waaw, am Yàlla du tere Yàlla di buur, ñàkk Yàlla du tere Yàlla di buur. Bismillah, ñu dem. Bi ñu demee ñuy vérifier di vérifier ba gis ni vidéo bi ñuy signalé, benn vidéo bi vidéo Sénégal 7 la, mooy li may wax léegi. Ci lañ daw dem Sénégal 7. Bi ñu demee Sénégal 7, ñoom ñu dalal ñu, Xool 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 xool, xam ne vidéo bi seen vidéo la. Ñu ne ñu vidéo bi ñu leen vidéo ñu, mais ñun réclamé wuñu leen ko, ñoom ñoo leen koy réclamé. Ki ñuy wax Galel Ba moo leen koy réclamé. Ah laa nag ci lañ taxaw, ñoom ñu def waa Sénégal 7 def li ñu war a def, ñu nit suñuy techniciens yi def li ñu war a def, ànd ko ak Pape Mor Lo mii def vidéo yi ci YouTube bi, di ku baax, sonn ci nag, jàpp ci bu baax a baax, di bindante di bindante, xëy na ba Yàlla dimbali ñu. Mais dama am lu may wax: est-ce que jullit dina fen? Kuy fen du am cër ci Yàlla. Te yow boo kontaanee fen, boo meree fen, même boo nammee yàqal sa mbokku jullit da ngay fen. Nga ni yow Alxuraan ak sunna rek moo la ñor, du dëgg, c'est pas vrai. Yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam daanul jaaxle ci nat yi nga xamante ni yéefar yi daan nañ ko nattoo ba tax mu déplacé virgule pour sosal leen wala pour defal leen leneen. Yow nga ne yow loolu rek moom moo la ñor, Alxuraan ak sunna, ba pare di sos. Nga ne yow Alxuraan ak sunna moo la ñor ba pare di wax lu dul dëgg. Bàyyil Alxuraan ak sunna bi ngay làqatoo, bàyyi leen li ngeen di làqatoo. Julit day yor foi, julit day yor xolu julit, muy xol bu sell, xol bu baax. Mais julit bu sadik, amoo yërmande, war nga xooliwaat sa bopp. Nit nag boo ñàkkee sëriñ, li lay réer day bari. Te yéen ñàkk sëriñ moo leen sonal, moo tax amoo leen yërmande, amoo leen dara. Xëy na sax am ngeen sëriñ, xëy na am ngeen sëriñ, mais seen sëriñ yi ñoo xamul àdduna, seen sëriñ ñoo xamul àdduna. Ñan ñooy seen sëriñ? Omar Sall, Ahmad Lo, Alpha Ba, ñoo ñooy sëriñ. Ñoo gën a tegginu ñëpp, ñoo gën a teggi ndawal ñëpp. Kenn yaruwu ci ñooñu noonu ma lim. Kan moo ci yaru? Da leen di wax kan moo ci yaru. Kenn yaruwu ci, amul kenn ku ci am respect. Seydina Muhammad mi ngeen di mbubboo sax gëmoo yéen. Damay wax ni dañ koy mbubboo, mais respecté woo leen ko, parce que boo leen ko respecté woon doo leen ko sàllalu. Ci digg turam ngeen di jaar Muhammad. Man mi am sëriñ bu baax, man mi am sëriñ bu baax, rus naa di wax Muhammad. Su may wax dama naan Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mais Muhammad, Muhammad. Boo leen di woo seen gaa yooyu, Cheikh Alpha, Cheikh Omar, Cheikh Ahmed Lo, boo leen di woo suñu mag ñi di jaar seen digg tur, mooy seen reewande. Te dafa am loo xamante ni mag ñi dañ ko daan wax, mais mag ñi lu ñu lépp dëgg la. Dañ doon wax ñu ne nit ku amul sëriñ moo kayit buy naaw ci àll bi ñooyam, te dëgg la. Te daan naa dégg ñu naan bu njëkk ba ku mësaan a fen da daan xeeñ comme ay ginnaaw kër. Mais léegi nag fen yi ñoo bari, moo tax xeeñ bi dérangé tul kenn. Waaye nag ñoom dañ cee raw. Gis nga yéen seen xet bi ngeen amee, dara tegu leen ko, mooy fen yi ngeen di fen rek moo leen topp, mooy seen xet bi leen amee, bi xet bi ngeen amee. Te de ibaadu yëpp nag laay wax, ñoom ñëpp am xet. Dama bëgg ñëpp nañ taxaw ñu seetlu loolu. Li may wax lu wér la, wallahi lazim. Te dara tegu leen ko lu dul fooye bi ñuy fooye mag ñi, fooye bi ñuy fooye mag ñi la leen Yàlla nattoo, mooy waral seen xet boobu. Parfum du ko dindi, parfum du ko dindi. Nit koo xam ne bu jaaxlee fen, bu kontaanee fen, du tàggoog xet. Man dañ ma doon wax loolu, daanu gëwuma ko woon, mais ci tëj sama chaîne bi laa ko gëmee. Tëju chaîne L'Oreille du Monde TV bi ci laa gëmee loolu, ci laa gëm ni ñoom seen lépp ay sos la, seen dara du dëgg. Ba pare ngay làmboo Alxuraan ak sunna. Alxuraan ak sunna ku koy dund dafa am beneen façon booy demee.
Alxuraan ak sunna ku koy dund da ngay am respect ci doomu aadama yi. Alxuraan ak sunna ku koy dund da ngay am yërmande, parce que ki ko doon dund muy Seydina Muhammad ku amoon yërmande la, te daanul yàqal kenn, te daanul tooñ kenn. Yow sa lépp tooñ la, taxaw ci réseaux sociaux yi di tooñ, di bind ay téere du tooñ. Loolu mooy roy Seydina Muhammad. Seydina Muhammad daanul tooñ. Képp kuy tooñ doon woo ko. Xool leen seen ñooñu ngeen ñi leen jiite, seen amuñu benn leer. Ñun kukk kenn xamul lu ñu nduru. Xoolaat leen seen bopp, ngeen bàyyi mag ñi ngeen di seeti. Mag ñi duñ seen moroom, mag ñi duñ seen moroom. Te ngeen bàyyi wax lu dul dëgg te tey wax dëgg. Te ngeen bàyyi di yàqal doomu aadama yi ci ay caaxaan yi kese. Ndax lan? Ndax seen nafsu. Nit da ngay dëggu. Alxuraan ak sunna koy dund da ngay dëggu. Cheikh na Tidiane mi ko doon dund dafa dëggu. Cheikh na Tidiane tooñul kenn, ci dëgg la nekk ba dem. Cheikh Seydi Hadji Malick ci dëgg la nekk ba dem. Cheikh Omar Foutiyou Tall ci dëgg la nekk ba dem. Cheikh Ahmad Bamba ci dëgg la nekk ba dem. Mame Bou Kounta kazalika. Cheikh Abdou Khadir Jilani dañoo liggéey ba dem. Yéen ana la ngeen liggéey? Lan ngeen liggéey? Lan? Ay sos. Sos te di ngeen ko fi baax. Ay sos moom boo leen demee ay sos lañ leen di waxal, parce que sos rek ngeen fi def, defoo leen fi dara dul sos, di fen pour tëj réseau jàmbur. Loolu moom bàyyi ngeen ko fi. Palmarès bu rafet la boo leen fi bàyyi, mais à part ça amul leneen loo leen fi bàyyi. May wax leneen, ñi yor canal li laay wax, ñi yor réseau yi nañ def attention. Dañoo yor ñoom ay réseau yu bari yoo xam ne des fois mën nañ ci dugal benn xasaayit wala lu concerné comme mouridisme, nga gis ko jàpp ni chaîne murid la, nga partagé ak moom jël, fekk piège la bu ñu la lalal. Bis bu ñu gisee sa compte loo xamante ne da leen di déranger, ñu tëj sa compte. Ngeen bàyyi ci xel quoi. Waaw, ngeen bàyyi ci xel yéen ñi yor réseau, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Yéen ñi yor réseau Tijaan, yor réseau mouridisme wala bu xaadar wala bu mu ci mënti doon, ngeen bàyyi ci xel bu baax. Waaw, parce que ñoom dañ koy def te dañoo bëri ay réseau. Waaw, lii moom maa leen koy wax, di leen ci bàyyiloo xel. Képp ku ci yor sa seen bagage na nga ko fexe daw quoi, nga génn ci ba set ci wicc. Waaw, pour ëllëg a tax quoi, du ñu baale. Waaw, ñoom du ñu baale, dañoo sadik parce que amuñu sëriñ, dañoo soxor. Waaw, nit moom bu amul sëriñ da ngay soxor. Waaw, loolu mooy li téye woon L'Oreille du Monde TV, ñu xamal leen ko ci seen pexe, parce que ñoom rey site bi lañ bëggoon. Buñ sañoon site bi day dee, parce que nañ site bi arrangé wu leen, parce que continuité site bi dafa commencé di baisser seen affaire. Waaw, waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu amee sëriñ, suñ sëriñ si biñ demee wax leen ko, dénk nañ leen Yàlla la ñu njëkk a dellu, dañoo njëkk a delloo ci Yàlla, dénk nañ leen Yàlla. Yàlla mi ngeen ñu dénkoon de seetaanuñu, wallahi azim. Yàlla mi ngeen ñu dénkoon taxawu nañu ba ñu jotaat suñuy mbir, alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, nekkoo leen ci ay caaxaan, seen maam yi bàyyiwuñ ko fi, seen baay yi bàyyiwuñ ko fi, alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, ñi nekk ci caaxaan nag xam nañ leen. Waaw, ñooy boroom xet yi, ñi nga xam ne ñoo amee xet yi te war a dem fexe dindi seen xet yooyu, mooy ñu bàyyi fen tey wax dëgg. Waaw, wasalaam, loolu lañu amoon pour di leeral, pour jéggalul leen ko yéen ñi nga xamante ne yéenay bàyyi xel L'Oreille du Monde TV. Di masawu tamit équipe L'Oreille du Monde TV bi yëpp, parce que ñoom ñëpp amul kenn koo xam ni nelawoon na ci ba yandoor. Ku ci nekk yaa ngi ci woon, loo xalaat rek def nga ko. Alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu Yàlla joxee ndam. Waaw, ñuy gërëm Pape Mor Lo, wax naa ko sànq, ku baax, nit ku ñàkk kiñ naan, nit ku disponible, wallahi lazim. Taxaw ci, taxaw ci, taxaw ci, parce que gi moom buggul gis ku ñu néewal doole, te xam na ni ibaadu yi dañoo bëggoon néewal doole L'Oreille du Monde, mu taxaw ci di jàppaleen teg suñu techniciens yi ba Yàlla defal ko ndam. Yow it Yàlla la Yàlla defal ndam ci li ngay yëngu, na la ci Yàlla taxaw.
Beneen Sénégal 7 na site yu bari roy ci yéen. Li ngeen def nii taxawuñu, rafet na trop. Ñun de seeni rakk kontaan nañ ci yéen. Pape Ngagne Ndiaye, ni ñu taxawoo na la Yàlla taxawoo noonu, taxawoo noonu sa site, taxawu équipe bi nekk ak yow, di ànd ak yow di liggéey, muy équipe bu baax, comme ku mel ni Mame Bou, ku mel ni Abdou Khadre, technicien bi fa nekk, sama doomu baay Soppulo, ziar naa la bu wér. Waaw, ñoo ngi leen di wàcc seen wàcc waaye ñëpp te di leen ziar, di leen ñaanal. Équipe bu 7 Sénégal 7, waaw, L'Oreille du Monde TV, équipe bi yëpp ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm. Nii rek la, macha Allah. Di sant nag suñu sëriñ si, di sant suñu sëriñ si bu baax a baax. Am nañu wasila ñun, Cheikh na Tidiane mooy suñu wasila. Am nañu wasila, Cheikh Seydi Hadji Malick mooy suñu wasila. Am nañu wasila, ñii Cheikh Ahmad Bamba mooy seen wasila. Am nañu wasila, ñii Cheikh Abdou Khadir Jilaani mooy seen wasila. Am nañu wasila, ñii Maam Bou Kunta. Jërëjëf suñu mag ñi, ne leen Yàlla fay yiw, macha Allah. Ñun am nañ ay kilifa yu baax, ñun ñi tënku ci tasawuf, am nañ kilifa yu baax, am nañ kilifa yu sell, am nañ kilifa yu mat kilifa, macha Allah. Jërë ngeen jëf, loolu lañ ñëwoon pour leeral ko. Ñoo ngi jégaluwaat nag bu baax a baax a baax, macha Allah.